آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
Mbokk mi, yow miy nekk ci région bi di Diourbel, rawatina gox bi di Touba Mbacké ak li ko wër, sa jaaxle jeex na ci wàllum tabax. Ak seen quincaillerie Touba Daaru Minam, gérant di Assane Diop, nekk ci tali bii di tali Ndiouga Kébé, jóge ci jumaa ji jëm jannatu, en face station Serigne Gueye. Seen quincaillerie Touba Daaru Minam fàggul na leen lépp lu ngeen di soxlawoo ci wàllum bâtiment, dale ko ci fondation ba, moo xam ciment, fer, béton, suuf ak la ci aju yépp. Waaye itam fàttewuñu ki nga xamante ne ni dafa tabax ba noppi bëgg a taaral këram, ndax ku wax kër wax taar. Moo tax fàggul nañ leen ay peinture yu rafet lool te am qualité te taaru lool te baax lool ci seeni kër. Fàttewuñu leen ci ay làmp, làmp yu baax lool te taaru lool te leer lool, moo xam lampe chambre, moo xam lampe salon, moo xam lampe véranda yi, ba ci lampe yi ngeen mën a leeralee seen bitti kër. Mbokk mi tabax ba noppi, fàttewuñu la ci sa wàllum salle de bain, moo xam ay lavabo, moo xam ay serrure de porte, moo xam lépp lu ngeen soxla ci liy taaral seen kër. Doxantu leen ndànk ci seen quincaillerie Touba Daaru Minam, en face station Serigne Gueye, gérant di Assane Diop, nekk ci tali bi jóge jumaa ja jëm jannatu. Ku yegg foofu sa soxla dina faju, moom sax mën na laa tabaxal sa kër ba mu noppi ci prix bu xéewale. Kon yow mi bëgg a tabax, bul jaaxle ana foo jëm, doxantul ndànk ba seen quincaillerie Touba Daaru Minam, gérant di Assane Diop. Seen quincaillerie Touba Daaru Minam, gérant di Assane Diop, ñooy ñaanal Serigne Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool te ànd ak wér ak mbooleem njabootu Serigne Touba gi yépp. Waaye itam seen quincaillerie Touba Daaru Minam Diop et frère, gérant ba di Assane Diop, mooy ñaanal Serigne Mourtada Mbacké moom Serigne Moustapha Bassirou mu yàgg fi lool te ànd ak wér ak njabootu Serigne Bassirou yépp.
Mbokki jullit yu tedd yi, ñu ngi leen di fàttali, di fàttali suñu bopp ne tàmbali nañ at mu yees, at mu yees moo xam ne ay at yu bari jiitu woon nañ ko. Ñu war cee jànge ay bind yu am solo. La ci jëkk rek mooy ni ab jaaykat di def su jaayee ba egg ci waxtu, danaan teg xayma lim jot a am ak lim perte ak lim dajale. Kon ku dund am at, Yàlla wërsëgal la ko, war ngaa def bilan, xool nag li paase, ci lan nga ko paase, ndax baax na, ndax baaxut, lan moo ci jagut, lan lañ ci war a jubbanti, bàkkaar yi nga xam ne not na la, noo def ba faj sa bopp ci xeeti jàngoro yooyu. Loolu duñ ko bàyyi xel, waaye lu am solo la. Nii nga xam ne ku ci jaay ñaari weer ñett danga régler ba xam perte nga am déet, noonu war nañ koo def waxtu wu nekk. Te loolu mooy li Seydina Ali karamallahu wajhahu waxoon ne xaasibu anfusakum qabla an tuxaasabu, na ngeen di calcul seen bopp ak seenu dund njëkk bis boobu yi nga xam ne Kenn ku nekk ci yéen des na kalkin lam doon dund ak ci lan la ko jeexal. Mbokk yi, bis yaa ngi dem ak guddi yi, bis bu nekk bis topp ci ginnaawam, guddi gi nokk guddi gi nekk guddi topp ci ginnaawam. Lu ñu fi gisoon lu yeesoon lu ne mi ngi tàmbalee ràpp, lu sori woon lu ne mi ngi tàmbalee jege. Bis bu set Yàlla wane kiimtaan. Bis yaa ngi jàll, génération yi ñu ngi wutante, am na boo xam ne dem nañ, am bu nekk ci digg bi, am buy ñëw, kii mi ngi dem, kii mi ngi ñëw, waxtu wu nekk nit ñaa ngi faatu, ñu leen di denc, ñi ñi ngi judd. Waaye kenn ku nekk ci ñun faaw ci Yàlla lay mucc. Képp kuy dund bis da nga ñëw dana faatu. Lépp lu yees bis a ngi ñëw dana ràpp, lépp lu am tàmbalikaay bis a ngi ñëw faaw mu jeex. Kullu man alayha faan wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram. Mbokk yi, dëgg dëggi dëgg dëgg dëggi dëggi dëgg mooy dee, dëgg dëgg mooy dee. Ndax bu xasee ba ñëw amut fenn foo daw jëm ba mën a mucc, amut fajkat ba la mën a faj ba nga mën a mucc, amut ñaankat ba la mën a ñaanal ba nga mën a mucc. Yàlla sax wax na ne bu xasee ba egsi seconde wala minute duñ la ko may. Dee googu nag ak dund nga ci ginnaawam, dund goo xam ne ci dund gu jëkk gii lañ ko yéewanale ci jéem a góorgóorlu ci jeexal ko ci topp Yàlla. Waaye saa yoo xamee dund gu jëkk gii toppatoo woo ko, dund goo gi ci ginnaaw dee dund gu méttee métti lay doon, dund gu yàgg a yàgg. Ndax xam ngeen ne am na ñu tëdd junniy at, am ñu tëdd 2000 at, ñooñ ña ngay xaar ba léegi te ña ngay dund. Ñooña nag ci niñ doon jëfee ci àdduna rek noonu la ñuy dundee. Mbokk yi, Yàlla nee na dee mi ngeen di daw, fu bu jotee fu ngeen mën a dem rek da ngeen daje ak moom. Qul inna al mawta alladi tafirruuna minhu fa innahu mulaaqikum summa turadduuna ila aalimi alxaybi wa shahaada fa yunabbi'ukum bima kuntum taamaluun. Mbokk yi, ku dund dana faatu, ku faatu dana dekki, ku dekki da nga diggaale ak sa borom, te lépp luy ñëw egsi na ba noppi. Ku yaakaar na da nga dajeeg Yàlla nag, te boo dajeeg yow mu lu ñutu la nga doon def, war nga góorgóorlu. Man kaana yarju liqaa Allah fa inna ajala Allahi la aat. Benn bis Omar ibn Abdul Aziz radiyallahu anhu wa rahima wax benn borom xam-xam ne ko dama bëgg nga waar ma. Mu ne ko fi may tàmbalee mooy njëkkoo fee doon ab xalifa, ay xalifa yu bari jiitu woon nañ leen, da nga dem nañ demee. Mu ne ko dolli ma. Mu ne ko waaw, man ngaa lima? Mu ne ko waaw. Mu ne ko limal ñi nga xamoon, limal ñi nga xamoon, ñi nga xam ne ci fan yi dong nga teqali koog ñoom. Mu lim ba ay baaraamam jeex. Noonu nii rek lay demee. Omar daal di jooy jooy métte métti. Ñun ñëpp gis nañ ne fan yii faatu gi bari na lool, ñu ngi koy jiiñ lu nekk nag, waaye doonul lenn lu mooy màndargam mujjug bis feeñ, mujjug jamono, màndargam mujjug jamono képp la. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ko. Fan yi jàll rek dem naa ci armeel yi ñuy jullee ab néew, diir ba mu fa am matut 30 minute, kañ doon waajal ma di ko xaar njëkk mu ñëw, jullee naa fa juróom benn néew wala juróom ñaar, te nee nañ ma am na 13 yu ma jiitu, te loola matut 30 minutes. Kon ñiy dem moom ñi ngi dem, te bu kenn jàpp ne nag bokkoo ci. Nit day wow seytaane di ko nax waxtu wu nekk, jàpp ne ne moom ñiy dem bokkagu ci moom. Waaye tey jii rek ci suba am na kuñ denc ba noppi nga xam ne bàmmeel bu yees tàq la yor, Ku ko laajoon, ku ko fekkoon fa mu tëdd nga laaj ko, dana la wax ne bett na ma lool, jàpp moon ne mukk dina ñëw léegi. Kon nañ ko waaj, ndax day bett. Bu kenn jàpp ne rek maanaam moom gaa yaay dem, gaa yaa ngi dem, waaye man maa ngi fi bale, maa ngi fi demagum, déedéet. Soo jàppee ne rek ñiy dem gënoo leen, dàqoo leen a pexe, dàqoo leen a ñaan, ëppoo leen lenn. Am na ci ñoo xam ne ay waxambaane yu am kattan lañu, am na ci ñoo xam ne ay jongama yu taaru lañu, am na ci ñoo xam ne ay gone yu ndaw lañu, waaye ñëpp ñëpp ngi dem. Kon te yow faaw yow mi xalaat kenn rek nga doon ci ñooñu. Kon waajalal sa bopp, kon waajalal sa bopp. Bu jëkk dañ naan toog atum Yàlla moo sëkk ngay lim ñi nga xam ñu faatu, say baaraam tëë jeex ci at mi. Waaye léegi daanaka semaine bi wala weer bi mën nga cee lim say baaraam ba mu jeex tàkk ci ay ñoo xam bu baax a baax. Waxuma ñooy dégg de, ñoo xam bu baax, ñoo xam ne ñëpp a ngi ci biir suuf. Kon mbokk yi, innama hadihi alxayatu dunya mataa wa inna al axirata hiya daaru alqaraar. Qul mataau dunya qalil wal axiratu xayrun liman ittaqa wala tuzlamuna fatila. Mbokk yi, ndax dund gu ñàkk solo gi moo leen gënal dundug ëllëg ga? Da ngeen a xamul la fa nekk rek, waaye wala dañ koo xamul ñun ñëpp, waaye ku ko ci xam da nga ëffal àdduna, da nga ëffal àllaaxira ci àdduna. Waaye Yàlla waxoon na ko bu yàgg: bal tu'thiruna alxayaata dunya. Yéen day daa mel ni àdduna leen gënal ëllëg. Waaw, ndax ñi ngi tabax, di peinture, di karo, waaye kër googi nga xam ne moom dëkkaay bu yàgg la laaj, te duñ la laaj njëgu pàkk, da ngay dem rek dëkk. Soo demee ngoon da nga dëkk, soo demee guddi da nga dëkk, soo demee suba da nga dëkk, dëkkin wu yàgg a yàgg a yàgg. Kon nañ ko tabax, nañ tabax kër googu yi te tabaxee ko jaamu Yàlla, jaamu Yàlla gu sell. Mbokk yi, ñaata soppe dañ xamoon yoo xam ne ci fan yi rek teqali ko nañu ñun. Ñaata jege ñaale lañ waqi bañ suul ba mu xóot, ñu gas leen suul wan leen ginnaaw, muy baay wala doom wala soxna wala mag wala rak wala ab sëriñ, kum ci mën a doon rek, mel ni pexe moom rek lañ am ci moom. Bu demee ba egg foofu, mel ni pexe moom rek lañ am ci moom. Mbokk yi, ñaata yoon lañ gis ko toll ci sukuraat, sonn lool, mu leer la nañ ñi ne kii day dem, nga gis ko mu tële, mënatul dara. Te boo xalaatee tuuti ci ay fan ci ginnaaw, xamoon ci moom mën a sol, xamoon ci moom jekku àdduna, xamoon ci moom alal, xamoon ci moom xel mu rafet, xamoon ci moom doole, waaye mu tëdd mënalul boppam dara, ay bëtam sax su ajoo du ko mën a aj. Mbokk yi, loolu mat naa bàyyi xel. Falawla ida balagat alxulquum wa antum xiina idin tanzuruun wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsiruun. Bay waa na kuy dox di mébét mébét yu gudd a gudd yu yàgg ci àdduna, fekk moom càngaay la ko war a sàng ràbb nañ ko ba noppi. Bay waa na kuy dox di mébét ay mébét yu yàgg yu gudd, fàtte sax waajal ëllëg, nekk ci àdduna rek nuuru ci lool, àdduna lekk ab xolam bam jeex, fekk nag wañ ko war a dëjalee ña ngi koy dàq muy ñëw. Mbokk yi, day mel ni rek wootekat bi su wootee faw rek ñu wuyu ji, mbokk yi jege si, ñi mën a faj ñu woo leen, ñi mën a ñaan ñu woo leen, ñu tiim nit ki. Léeg-léeg nga wax ak moom du la mën a tontu, léeg-léeg nga yëngal ba xam ma nga fa mi ngi fi wala nekkatu fi, léeg-léeg nga jege ko jéem koo sax baatub laa ilaha illallah ngir mu mujjee ko ndax texe, léeg-léeg nga jekkat yi ni mu tëddee woon mu jublu xibla, léeg-léeg nag nga yëngal doo fa fekk dara, nga tàllalaat ay cëram, gëmmal ay bëtam, doo am jenn yitte judut nañ ko yóbbu ca margo ba ñu sang ko. Buñ ko sangee sang ko, gëttal ko, jullee ko, yanu ko, Ñi koy gunge gunge ko ñu yóbbu ko ci suuf, gas ba mu xóot, ñu suul, daal di koy wan ginnaaw. Mu wéet lool, mu diis lool ci kawam. Ni ñépp daal ni wëñ wan ko ginnaaw, kenn du fa des. Ab denc lu muy xumb xumb, mbooloo may buuxante, buñ ca tegee waxtu boo fa demee doo fekk kenn ku koy wettali. Nit ñi sax buñ la dencee ba noppi day mel ni xam mësuñ laa xam, dañ lay wan ginnaaw. Suñ demee, suñ delloo ci kër rek tàmbali seen waxtaanu àdduna. Kon kenn ku nekk na waajal boppam, na waajal boppam ci jëf, jëf ju baax, jëf ju rafet. Xool li nga xam ne rëcc na ko ci ay njuumte, mu dabaatal ko, tuub tuub gu sell. Te bis bu nekkee mu jàpp ne bi ab bisam la, waxtu wu nekkee mu jàpp ne aw waxtoom la. Mbokk yi, ñu ngi jógee ci bis bu tedd boo xam ne dañoo daje woon ngir fóotaat suñu bopp ci mooy Yàlla bu ëpp gi ñu nekkee ak tooñ gi të dakk, te kenn ku nekk ci ñun xam na ko ci boppam. Bis boobu yi nga xam ne moom la sëñ bi woote woon, yal na ko Yàlla dëgëral te guddal fanam. Bis la boobu bu fekkee ne sellal nañ ko ni mu ko santaane woon, man nañu am xel mu dal bu baax a baax a baax, ndax woom xam-xam bi Yàlla may ñu xam tuuti ci baatin nee ñu at mii atum ñaan la, te mel na ni dajoo nañ jàng alquran, jàng ay xasaayid, julli ci yonent bi, def ay istixfaar, joxe ay ñam. Loolu ak jaamu Yàlla féetewu ko kaw, yal na ko Yàlla nangu. Waaye loolu li muy tekki mooy dañ ñoo wax rek, dañ ñoo bëggoon a wax rek ne yéen a ngi ëppal nag, dellu si leen, wàcc ngeen yoon yi, dellu si leen, dellu si leen rek lay tekki. Bis boobu mooy dellu si leen rek, maanaam wàcc ngeen yoon wi, dellu si leen ci yoon wi, loolu rek lay tekki, waaye tekkiwul dara. Waaw, ñu booy nag dañ ko jàppee aw xew, waaye du loolu, mooy dellu si leen ci yoon wi, wàcc ngeen bu yàgg yàgg yàgg. Yàlla wax na ci alquran ne léeg-léeg ma nattu aw xeet ndax ñu dellu si, teg leen nattu bu diis, waaye jubluwuma ci sax duma leen, waaye dama leen koy xuppee ngir ñu dellu si. Léeg-léeg ab xale bu defee lu mu war a def, nga jël ab yar xuppee ko ko ngir mu bañ koo defaat. Loolu rek la. Wa balawnaahum bil hasanaati wa sayyiaati laallahum yarjiun. Yàlla ne léeg-léeg ma nattoo leen ay ñaaw, ay metti metti ndax ñu dellu si rek. Léeg-léeg ma ne santaane jàng alquran rek ngir ñu dellu si, ak jàng xasida. Wa kadalika nufassilu al ayaati wa laallahum, ndax ñu dellu si, laallahum yarjiun. Léeg-léeg ma duma leen, xañ leen ab taw ñuy jàmbat, wala ma indi feebar ni ñuy faatu, wala ak ñàkk, waaye ngir ñu dellu si rek. Li yuziqahum ba'da allazi amilu laallahum yarjiun. Léeg-léeg ma duma leen duma yu ndaw, ndax duma yu mag yi moom ëllëg la, ngir ñu dellu si rek. Wala nuziqahum wala nuziqannahum min al azabi al adna duna al azabi al akbar laallahum yarjiun. Rek léeg-léeg ma mosal leen duma yu ndaw, bàyyi duma yu mag yi ndax ñu dellu si. Wa axadnaahum bil azabi laallahum yarjiun. Kon ak dellu si rek lay tekki, mooy wàccoon nañ yoon yi, nañ gën a dellu si, dellu si ci dëgg-dëgg lislaam, dellu ci dëgg-dëgg ak taalibe, mooy li sëñ bi tënkoon muy aw doxiinu képp ko ànd ak moom. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la, mbokk yi. Kon nañ góorgóorlu ci bis yi ak waxtu yi, xam ne bu dem dootu dellu si. Altine yi lim naan altine ju dellu si rek, dimanche ju dellu si, altine ju ñëw moom ju yees la, waaye ju demoon moom dem dem na, dootul ñëw. Su ko defee ñu góorgóorlu ci bu baax a baax. Atum lëmm ku mu wàññeeku ci sa dund lu bari wàññeeku na ci. Atum lëmm ku mu wàññeeku ci sa dund lu bari wàññeeku na ci. Kon ñu bàyyi xel ci loolu bu baax. Yal nañu Yàlla xëy ci boppam, yal nañu Yàlla xëy ci boppam, yal nañu Yàlla xëy ci boppam.
آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع.
ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.